Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Salaamun fati wasila ci fi tartib rabbi seni hinman rabbi rakkan Muhammad mudama sari ala moyta wa marama bi alihi wa sahbihi wa sidni hilman tafadlan wa zihni. Rabbi sahli sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di nel di nuyu di siyaaraat mbokki yi ñuy teewlu di ñuy déglu yépp ci à travers Facebook bi ci seen émission bu mag bi muy émission Firi Guent. Ñoo ngi leen siyaaraat bu baax a baax a baax a baax. Ndongale Sëriñ Xaadim Mbàkke Njaay la mooy leen siyaaraat bu baax seen tontu laaj ci wàllu gént. Waaw, mbokk mi nee na dafay laajte, mu wax ni dafa gént mu taw ba tooy muy dawal camion. Jërëjëf mbokk mi ci sa laaj bu am solo boobu noonu nga tabbal. Waaye gént mu taw ba tooy ala kulli alin nga ciy dawal oto, gént gu yaatu la gu am si tim lim làmboo bari na. Waaye ci tënk rek dees na la ko waxal ni maanaam gént mu taw ba tooy, donte géntoo muy taw, waaye gént mu taw ba tooy dafa wax ni macha allah ci melokaan woo tim daal lu baax la. Rawatina tim nag maanaam ci melokaan wam si tim da ngay dawal oto bii nga am si tim maanaam moom la ñuy wax camion. Gént di dawal tim wax ni ala kulli xaalin nay junju ci bépp fànn ci dundu aji gént ji, ci mbir moom si tim dafay tegtaloo ci maanaam wàllu yoonam waam si tim teg lum teg la ci wàllu dundam. Waaw, waaye fekkee si tim nag dafa wax ni ci melokaan waam si tim danga am jafe-jafe ci wàllu ni ngay dawale, moo xam ci wàllu poussière wala pënd wala sax brouillard moom si tim daal taxaw na sa kanam wala nekk na sa kanam ci melokaan woo tim dinay tegtal ci aji gën ji ci melokaan woom si tim ku gëlëm la wala ku jaxasoo la ko am si tim daal xamatoon fan la jëm ci wàllu dundam. Waaye ba tey tim gént di dawal maanaam wàllu oto. Waaw, gént di dawal bu baax maanaam oto nga koy gént di ko dawal ci xel woo am si tim xelu foor la. Ci melokaan woo tim nag dafay tegtaloo ba tey ala kulli xaalin ci aji gént ji ci maanaam wàllu xiwal wala wàllu koom-koom wala wàllu alal joo am si tim daal mu wax ni moo ngi koy xaar, waaye dama wax ni dina yàgg lool bala muy ñëw, maanaam wàllu wërsëg wuy yeex. Ci melokaan woo am si tim maanaam danga gént di dawal ci jamono jom si tim maanaam yoroo permis. Ba tey mu wax ni ala kulli xaalin gént googu tim gént gu baax la, ndax gént damay faral di wax ni saa su nekk rek dinay am nu muy bindoo, waaye tim nu muy dikkal aji gént ji. Waaye ba tey mu wax ni gént ko tim lu baax la, dinay tegtal ci aji gént ji, mu wax ni daal Yàlla mën naa def tawfeex, waaye tim wàllu dund waayam gom si tim incha allah rabbi ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam dina ca toog ba sant Yàlla. Amaana gént di dawal wàllu avion ci melokaan woo tim dafay wax nag ni du lu gën, dinay tegtal ci aji gént ji ci maanaam wàllu réer wala wàllu jaxasoo, waaye tim ci wàllu sentiment yoo am si tim daal mu wax ni mënees na ko caa jural ak ay rëccu rëccu wala ay regret daf cay am. Waaw, amaana gént di dawal avion tim nekk na gént gu am si tim moom it lim làmboo bëri na. Waaw, xam na waaye bis bu Yàlla defee ba ñëw ci wàllu avion dees na ca gën a yaatal ak la ca ajoog la cay nekk ci wàllu tomb ak ay misaal yu ca nekk. Waaye ba tey tim ci mbokk mi maanaam laaj bi mu laaj moom it mu wax ni dafa gént di dawal camion. Waaw, muy solos laaj bi. Waaw, mu ba tey gént di dawal camion ci melkaan wam si tim maanaam mu wax ni guddi la.
Mu wax ni lu baax la, dinay tegtale maanaam wàllu xiwal gooy jot wala wàllu koom-koom wala wàllu alal. Waaw, waaye ba tey tim wax ni gént di dawal guddee tim dinay tegtal ci aji gént ji maanaam ci wàllu incertitude, maanaam wàllu xel ñaar wala jeexi jaaxa ci mbir. Waaw, waaye ba tey tim macha allah boroom xam-xam yi wax na ni gént di dawale tim wax ni lu baax la wala gént gu baax la. Ba tey mu wax ni dinay tegtal gént googu muy junj ay mbir yoo xam si tim wala ay affaire yoo xam si tim wax ni incha allah rabbi li muy sabab wala li muy junj wala njeexital bi muy am daal ci aji gént ji maanaam mooy wàllu mbégte ci moom. Ba tey mbokk mi dafa wax ni gént di dawal scooter. Waaw, gént di dawal scooter rawatina gént di dawal ñaari ruux wala sax moto. Mu wax ni dinay tegtal ci aji gént ji ci nit koo xam si tim maanaam motagul wala xel wala xelam màccagul. Wala ba tey tim mën nay tegtal ci aji gént ji ci nit koo xam si tim daal signe de maturité maanaam nekk na ci moom. Waaw, pour mu jëm mag, maanaam màggagul wala màccagul wala xelam nàccagul. Waaw, ba tey tim ci wàllu gént di dawal, gént di dawal ci melokaan wam si tim da ngay gént di dawal ci wàllu nees. Ba tey ci melokaan woowu nees nag buñ ko waxee maanaam moo di galaas, maanaam gént di dawal ci côté wàllu galaas. Ala kulli xaalin gént googu dinay tegtaloo ba tey ci aji gént ji ci bépp mbir bu am si tim daf koy junj wàllu tey ci bépp mbir bu am si tim wax ni mën na caa dugg wala mën naa am ay allié ci mbir moom si tim daal moo ngi koy mbébét wala moo ngi koy bëgg. Ba tey gént di dawal ci melokaan moom si tim mbokk mi dafa wax ni gént di dawal maanaam bato, waaw, wala gént dawal moto. Ba tey mu wax ni ci melokaan woowu tim dinay tegtal ci aji gént ji ci nit ku am si tim daal la nekk dëgg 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 say responsabilité mu wax ni maanaam taxew woo ko wala matale woo ko. Waaw, wala ko am si tim daal dafay daw ay responsabilité wala mbir mu am si tim daal dafa gàll ci wàllu loosam. Mbokk mi itam nee na gént di dawal welo, gént di dawal welo dinay tegtale maanaam mbir yu xam si tim maanaam mbir yu jafe-jafe mbir yu jafe-jafe wàllu jafe-jafe wala sax ay affaire yoo xam si tim daal jafe na lool ngir aji gént ji seere ko ca nam ware wala mu taxawe ko ca nam ware. Waaw, macha allah, kon gént dawal daal loolu lan la mën a ci mbokk mu laajam bu am solo boobu, ndax gént di dawal tim nekk na loo am si tim daal lu yaatoo yaatu la, waaye daal ci képp ko am si tim maanaam ba nga ci am lu la gën a leer tim incha allahu rabbi ba tey tim buñ déggante ak yow ci sunu numéro bi nga am si tim moo di 88 628, non sunu numéro personnel mu di 77 903 95 95, incha allahu rabbi des na la gën a leeral bépp mbir bu am si tim daal aju na ca wàllu laaj booba.